Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi dellu soit rek ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye nag, suñ ko doon wax, dañoo war a wax nag Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Xrum Xaax, ndax ñoo gën a xaw a nattangoo tuuti ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang, li ma ci jublu nag mooy dama dégg rek fan yi bi mu jógee ci procès bi, mu doon def conférence de presse ak wax ba yu bare bari mu wax ko. Xam naa dinaa ci dikk, waaye ma dellu soir rek ci Ousmane Sonko, li mu waxoon ci Kër Massar. Dafa waxoon ne man tey dinaa wax ci sama bopp, dinaa wax ci sama bopp, wax ne man am naa ci Casamance muy Joolaa, waaye laal naa yi tamit ci li nga xam ne moo di Tukulóor ak Bawal Bawal, kon sénégalais la. Wax dëgg Yàlla, loolu ku ko doon ci réew mi moom sénégalais nga. Moo tax am réew bu fekkee da nga fa am nijaay, am fa yumpaañ, am fa bàjjan, yenn yi doo ko nangu sax, da nga koy jomblu sax di ko def ci réew ma, da nga koy jomblu di ko def ci réew ma. Waaye nag bu ko defee moom, li nu dégg ci kàddu yi Mame Mbaye Niang mu wax ko, jàpp naa ne kàddu la yoo xamante ni ku ko seet procès bii nag, li ci doon xabaar mooy Ousmane Sonko jox nañ ko dëgg ci kaw Mame Mbaye Niang, loolu mooy xabaar. Waaye Mame Mbaye Niang jox nañ ko dëgg ci kaw Ousmane Sonko, jàpp ma ne loolu xabaar la. Ba ci moom ni mu ko gisee, daf maa tooñ, daf maa waxal lu dul dëgg, daf maa def nangam. Ma jàpp ne mbir mi dañ ko waroon a bàyyi rek. Ginnaaw moom nee na dem na ci yoon ba yoon jox ko dëgg, ñu xam ne moom la ko jox, waaye àggugoo ci dëgg nga ne bu ma ca àggee duma ko baal dara, damay jël kii. Mame Mbaye Niang nag daf mel ne tooñ gi mu wax ne Ousmane Sonko tooñ na ko, tooñ na ko lu ëpp askan wi, ndax li mu wax askan wi, ku ànd ak Ousmane Sonko àndoog moom ci dëgg, boo dee kilifa diine àndoog moom ci dëgg, boo dee imam àndoog moom ci dëgg, boo dee nangam. Moom mënoon na rek comme combat bi moom Ousmane la ko àndal rek la ko séqal. Te bi muy def conférence de presse dafa wax ne lii maag simple Ousmane la. Ma jàpp ne loolu sax jarul woon def conférence de presse, waaye nag ku ànd ak Ousmane Sonko mu classé ne la diw sàngam nga, nangam nga, àndu leen ci dëgg ak koo mën a doon. Àgg na ci wax ne Ousmane Sonko moom ci boppam mu wax ne mbir mi bakkanam jaral na ko ci. Loolu nag di lu xaw a garaaw bu nu àggee ci réew. Te lii mu wax nii, tataam Mimi Touré waxoon na ko, tataam Mimi Touré waxoon na ko ne te jigéen la, comme jigéen ñi ñoo àgg ci naa sama bakkan, ndax jàpp naa ne Mimi Touré bi muy def déclaration nee na ñu baal ma, benn bakkan rek laa yor te dinaa ko ci def. Jàpp naa ne nag li gënoon koo xamante jox nañ ko responsabilité, ñoom ñu leen di liggéeyloo, di leen sàmmloo bakkanu nit ñi ak di leen ko aarloo, jàpp naa ne wuute naag lool xalaat ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur ne sama bakkan dama koy jaamu Yàlla, la Sëñ Saaliw waxoon. Waaye ñu nit sunu bakkan li taxoon ñu bind ko mooy loolu, saa nafin bi laa dara, bakkan boo xam ne dafa am dafa nekk koo xamante ni dafa am njariñ te amul lor. Boobu bakkan jàpp naa ne rawatina koo xam ne dañ lay tudd di tudd sa diw sàngam ci imaam, li nga waroon a def sa bakkan mooy fexe ba ndigali Yàlla yi nga gar ci sa bakkan, moo gën ngay gar ci mbirum àdduna rek nga ciy gar sa bakkan. Yéene nag moom ñaare wolof yi léeb nañ ko, nee na néeg la, li nga yéene rek loolu la la Yàllay fay. Ñun nag li ñu yéene mooy tabax réew mi ànd kook sunu bakkan ak keneen. Jàpp naa loolu mooy yéene yi Ousmane Sonko ak ñeneen ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom sax, te xelu. Bokk na ci wax ne Ousmane Sonko nekkul ci dëgg, amul dëgg, fi mu wéeru dëgg wut, ci rido la wéeru. Waaye ñi wéeru ci ak neen nag, ak neen, jàpp naa ne rido lu mu ñàkk-ñàkk solo moo tane ak neen. Ki wéeru ci neen nag, Te it ñoom danoo war a xam ne gis nga wala boog bu fekkee nee na ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñoo nekk ci nangam, nit koo xam yow demagoo xamagoo ci dëgg nga nekk wala nekkoo ci, nga ne ñoo nekk ci dëgg, ñoo yore dëgg. Te it dëgg am na noo xamante ni bu fekkee da ngaa yor dëgg, li ñuy wax na dëgg gu nu organisé wul, maanaam caaxaan yu nu organisé sax moo tane, caaxaan yu nu organisé moo tane dëgg gu nu organisé wul. Beneen bi ci desaat, man jàpp naa ne li ko metti ci lii waxoon naa ko, dinaa ko baamtu, du caagee nag Ousmane Sonko lii mu ko waxal sax moo ko metti. Ñaar moo ko metti, mooy fi Ousmane Sonko fi ko Yàlla yóbbu, fi ko Yàlla yóbbu ci daraja ak maqaama, ndax mi ngi wax ne gone yi bàyyi nan ko, ña ko jàppoon bàyyi nan ko. Yaakaaruma ko nag, yaakaaruma ne gone yi bàyyi nan ko ñi ko jàppoon. Loolu xañ na xalaatu boppam la, waaye yaakaaruma ne gone yi bàyyi nan Ousmane Sonko. Beneen bi ci des, Yàlla mooy yëkkati daraja, wa rafaxnaa laka zikraka, loolu daraja yi sunu borom la. Sunu borom am na ku baax ku nekk fii koo xam ne ci réew mi nee na képp koo xamante ni yaa ngi jéem a wàcce darajaam te Yàlla yéegal darajaam, yow sa daraja mooy wàcce, sa daraja mooy wàcc. Mën naa koo bañ a utiliser fii di ko indi, waaye damaa bëgg woon rek ne daraja yi sun ku Yàlla yëkkati darajaam kenn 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 mënu cee wàcce. Li ko Ousmane Sonko wax ne ko nilaar nga jàngoo, loolu moom baat la boom du ko baal Ousmane Sonko ba bisum pénc Yàlla, te loolu moo waral xeex bi. Beneen xeex bi ci toppaat mooy Ousmane Sonko nii ko Yàlla def ci kanamu nit ñi, loolu bokk na. Beneen bi ko mettiwaat te gën koo mettiwaat mooy 31 décembre bi mu tasee kii nu mu tuddati maître Ngañ Demba, maanaam foofu yóbbu gi mu ko, maanaam béccingal gi mu ko ci béccingal ci xam-xam ak ñàkkee sàggi sagam ak sàggi suturaam ci biir plateau Sénégal gépp ci at mu bees moo xam ne dañ koy dugg premier 31 décembre. Nit ñi war ci am beneen féexte xol, war a wan ci am beneen yéegukaay. Yow ñu detteel la ba nga xam ne sëñ bi jégg na day ci àdduna bépp taxaw di seen ci gone gu ndaw goo xam ne joxuñu ko benn responsable daanaka ci réew mi. Yow ñu jox la ay responsable fu ne nga jaar ko ci responsabilité. Ngóor si indi xam-xam di la corriger, di indi niveau foo xamante ni niveau ba mënoo, waxuma la sax yóotu ba jot ko, waaye teen ba gis fi muy waxee sax mënoo ko am. Maanaam teen ba gis fi Ngañ Demba doon waxee sax mënoo ko am ci ñaari ànd anam yépp, muy anamub diine. Te bu dee diine yow am na lu la ci askanale koo xamante ni xañ na buñ tuddee waajuram ne ab imaam la, kii di donga daara nga xam ne ci kaw fam la yóbbu niveau bi ci ñaari côté yépp, ci aspect diine bi, ci aspect maanaam li nga jàng ba jàpp ne ci nga maîtriser muy wàllu tubaab, mu yóbbu dimension bi ñaari niveau yi foo xam loolu nag dafa baax ci débat. Gis nga débat boo demee ba ànd ak koo xam ne day ruube, yëkkatil débat bi mu dem foo xamante ni moom day waxuma la yóotu ba jot ko sax, waaye teen ba gis ko sax du ko mën. Loolu dafa baax ci politique. Booy politique loolu baax na. Boo tasee koo xam ne dafa jóg rek ngir ruube rek. Bokk na ci nag ci responsabilité réew buñ ko dénk ay nit, bu nu àggee ba kuy wax sa débat bi ngay wax wala sa conférence de presse li ngay wax sama bakkan laa ci def, ba xale yu ndaw yi sax dégg nga ko, ku dee ku sa yaay dee, ku dee sa yaay juraat keneen. Jàpp naa ne loola bu boobaa nag ñi bokk ci état di wax ñoo xamante ni da ngay dégg ko am day bokk ci parti sàngam di wax naa Ousmane Sonko bakkanam, nga dégg barki démb ngol ngol xaw ma gémmiñ gi da lu ca nekk ba mënatu te wax téye gémmiñam di wax naa diw buñ ko naree bu fi kenn fekkee kenn nit bu naree am jàmm, buñ ko reyee am jàmm jar na rey ko. Ma jàpp na loolu lu garaaw la, ñu bàyyi ko muy ngol ngolaat di dem. Te loolu jàpp naa ne ku ko doon laaj da nga koy wax ndax xanaa lii mbir mi suy tàmbali sa buntu kër lay tàmbali wala sa biir kër. Sénégalais yi nga xool ni kenn buñ ko rey yow waroon nga jàpp bu fekkoon ne ku patriote dëgg nga, da ngay wax ne man ci sama bopp bu fekkee Sénégal am jàmm mooy su ma dee Sénégal am jàmm, loolu kon yow ci sa bopp nga war, loolu Sénégal war na la koo jaral. Waaye diw sàngam wiise diw sàngam bu dee Sénégal am jàmm, ñu bàyyi la nga toog di ngol-ngoli ba léegi te xam nu fan la sa ngol-ngol ji di xas di xale yam. Am keneen ku ko fi feel woon naa kuy dàmpaloo ku nangam président daa war a rey. Baat yooyu ñu koy wax ba noppi ñu mën leen a téye bàyyi di leen xool ci réew mi, loolu jàpp naa ne lu ko gën a garaaw yi tamit amul. Kon lii jàpp naa ne Ousmane Sonko moom wax na fi, bu fekkee wax na fi, waxal na fi nit li maanaam li ñu wax ñun problème bi bépp dañ ko bëgg a nax saale sunu kii. Fii waxuñu ne nangam lekk nañ ko fi xaalis boo xamante ni ci biir mbas mi la, loola ñu bëgg koo nax saalal.
Ousmane Sonko waxut fii ne diw sàngam 94 milliards mi ngi tëdd ci gafakaam. Loola waxuñu ci di wax lu ndaw lii nga xam ne moom lañ wax. Te moom nee na dafa bëgg rek pour deram set, pour mu am dëgg, pour mu kii. Te mbir mi du mel na Ousmane Sonko dong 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 moo ko mas a wax. Ñi ko wax kenn kenn xamul nu mu toll. Ministre am bii mu bokkal, nga xam ne ñoo bokk APR, lu mu wax taqalu ko keneen ak keneen ak keneen. Ah, kon jàpp naa ne yii muy wax daal, vraiment am réew daal, sëñ bi, gis nga am fa nijaay ak am fa yumpaañ lu baax la. Gis nga kii nu fi exilé woon mu dem ak ci weeru koor wi, man bañ a tudd turam, xam naa ne lu ko teg rek ñàkk nijaay ci réew mi moo ko teg. Waaye nag Yàlla baax na, réew mi moom jàpp naa ne réew la moo xamante ni Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Te it loolu lañ fiy séentu. Boo kuy yéene réew mi, loo fi yéene na nga ko natt ba mu arrangé la yow, ba mu arrangé la. Bu la arrangé wul tamit, ci sa kaw lay dellusiwaat. Bu la sa kaw, sëriñ bu mag bi day misaal ne nit bu yéene mi ngi mel ni nga yéene woon diw sàngam safaan, wala nga yéene ko lu baax. Su fekkee dafa dem ca kooka, daf koy wër. Bu xoolee ni li nga ko yéene woon ci lu baax am na fu mu wàcc, mu wàcc. Su fa amul, mu dellu si ci yow. Soo ko yéenee lu bon, su demee day xool fan la war a wàcc ci lu bon la. Bu fekkee amul fu mu ko mën a sippi, day dellusi ci yow mi ko yéene woon. Moo tax lu waay di yéene rek na ko gis nga Ousmane Sonko li ñu ko yéene woon, waxoon naa fii ne danoo defe woon ne xiinu, maanaam xiinu noor la, du taw. Waaye xiin wii xiinu digg wax set la sax, digg wax set la. Faaw mu taw, faaw mu taw. Xaw ma taw bi nag ku koy fekke, ku ko dul fekke, waaye faaw mu taw. Ñu ngi ñaan Yàlla boole nu ci ñi koy fekke, te Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu tamit yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet, mu defal nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.